Cheikh Abdul Qadir Jilani.
Hommage à Cheikh Abdul Khadri Jailani Sultani.
Gane àdduna di liir, weeru koor ñëw, te bu ko yaayam joxee weenam ci bëccëg bi, mu bañ, du nàmp, mu bañ ndax buggul xotti orma weer wi.
Sultani Awliya Goudi Cheikh Abdul Qadr Jailani Bazoula Bazoula Shab. En ce mois béni de Ramadan, je m'incline et me prosterne devant Allah Subhanahu wa Ta'ala pour te rendre hommage. Cet hommage qui n'est nullement à la hauteur de ta sainteté et de ton universalité, ta venue au monde à elle seule constitue un miracle jamais connu de l'humanité. Grand maître soufi, grand cheikh universel qui a revivifié la religion, d'où ton surnom de Cheikh Mouhidine, le guide spirituel de tous les tarikas et des élus de Dieu, monarque des saints, Bakroun Bila Talafin, l'océan mystique sans rivage, tu as rempli le récipient des hommes de Dieu. Tu as éclairé et délivré l'humanité des ténèbres et de l'obscurité. Tu as combattu et vaincu à jamais.
Moo waral ñu sant Yàlla ba ñu Yàlla booleel ci tarixa Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ndax mooy tarixa bi jóge ca Yàlla, Yàlla jox ko Jibril ni ko demal jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni: wa daaka min xaydarata aliya, wa daaka min sayidina nabiya, wa daaka min Jibrila min rabbi sama. Kon kan mooy Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani? Mooy ki nga xam ni ba mu amee 10 at ci la xam ni moom waliyu yi la. Dafa ni: ana wa ibnu 10 sana adhabu ila almaktabi fa ara almalaikata yaquluuna lissibyaani ifsaxu li waliyillaahi xataa yajlisa. Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na damaa ca dem ca bibliothèque bay liir, ma jékki-jékki gis malaaka yi naan xale yi ma àndal: xaal leen, puus leen ba wëlu Yàlla bi toog, ngeen soog a toog. Moom Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ni woon: wa kullu waliyin ala qadami nabiyin wa ana ala qadami jaddi Muhammad, wa ma rafaa jaddi Muhammad qadamaahu illa wa wadaatu fi mawdi alladi rafaa minhu qadamaahu. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani borom Bagdaad nee na amul waliwu bu Yàlla sàkk di la yónni lu dul dalay booleeg benn yonent pour mu defal la tarbiya. Ñu ni ko: yow Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, kan la la Yàlla booleel? Mu ni: man sama maam Seydina Muhammad la ma Yàlla booleel. Amul fu sama maam Seydina Muhammad jéggi tànk teg lu dul man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jël naa sama tànk boobu teg ko, roy ko ci sunna ba mu jeex. Kookoy sultaan al aarifin.
Yaa sultaan al aarifin.
Le prince des connaisseurs de Dieu chez Cheikh Abdul Qadir Jeylaani.
Yaa taajal muqaqiqin.
La sommité des réalistes chez Cheikh Abdul Qadir Jeylaani.
Yaa saaxil humayya.
L'abreuveur des nectars enivrants, ñamar ca Yàlla, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani leen di nàndal.
Yaa jamilal muhayya.
Le splendide dans sa vitalité, boo demee ca pays Yàlla yee, ka fa gën a rafet mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani.
Yaa barakatal anaami.
La bénédiction des humains, barke mbindeef yépp mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani.
Yaa misbaax.